Ñoom fa ñu teg seen tànk teggi ñu ko. Tey jii ñu fës ne xaarati délibéré Bachir Fofana, Moustapha Diakhaté, ndax am nga si njort gu rafet ne kon duñ ko renvoyé waat?
Waaw, xanaa yaakaar rek, yaakaar ne duñ ko renvoyé, parce que situation bi quand même, li taxoon ñu ko doon renvoyé ba léegi mi ngi fi, ndax dégg nga Mambay, grève bu greffier yi ba léegi jeexagul, et ñoom greffier yi ak yeneen travailleurs de la justice, ñoom fa ñu jàppoon ba léegi ñu ngi fi. Bañ nañu réquisition yëpp ministre de l'intérieur, ministre de la justice dama jum, mi ngi doon sàkku ci autorités yi, rawatina gouverneur yi ak préfet yi. Ñoom bañ nañ ko. Léegi nag menace bi mooy lan? Mooy ku liggéeyul duñ la fay. Est-ce que dinañ ci yegg, est-ce que duñ ci fa yegg? Mais li am solo mooy jot na vraiment, comme ni ko ñu bëri interpellé kilifa yi, rawatina société civile, je pense à Babacar Ba du Forum du Justiciable ak ñeneen ak ñeneen, vraiment sàkku également ci grévistes yi ñu dawal tuuti yërmande, bu dee mën naa ko waxee noonu. Du ne nit ñi dañ leen xeebal seen grève, déedéet, parce que grève ci syndicat la bokk, grève ci droit wu la bokk.
seen droit
Mais boo demee ba xam ne grève bi daanaka ñu bëri ñu ngi ciy loru, nga war a peut-être mën a defaraat, disons, sa toogaay. Du ne dañoo yaafuus wala du ne xëy na dañoo ragal kilifa yi, du ne dañoo ragal askan wi, mais bu dee li ngay def yaa ngi ciy lor ñu baree baree bare, xëy na bu boobaa dafay jar nga xoolaat ni ngay doxalee. Abdoulaye Wade moom moo fi créé woon mer am ay jàmbat, waaye continuer di liggéey ak ay brassard rouge. Loolu yëpp ay pexe la yoo xam ne nit ñi dañ koy fàttali, mi ngi fi te am na fi, ñu bëri dañ koy utiliser. Mais boo nekkee ci grève, ñu bëri nekk ci kaso bi di xaar ñu àtte leen, parce que situation boobu gën na fës, en tout cas à Dakar, même yeneen diwaan yi. Mais ñu bëri ñu ngi ci kaso yi di xaar ñu mën leen a àtte. Ñu bëri àtte nañ leen ba noppi, mais mënuñoo xam Yoon létti leen wala firi leen, xamuñu seen délibéré.
seen délibéré.
Ma joxe juste exemple ñi nga xam ne ñoo ñu tax a wax. Moustapha Diakhaté, ñu ngi ko àtte woon le 18 juin, 18 juin bee passé, donc def na weer ak lu topp. Le 18 juin, juge ba joxe woon rendez-vous le 2 juillet pour mën a joxe délibéré. Maanaam disons 15 jours après. Le même 2 juillet ci la ñu àtte Bachir Fofana. Et le 2 juillet boobee, Moustapha Diakhaté jotul verdictam, ñu ne ko demal toog ba mercredi bii di ñëw. Bachir Fofana ñu àtte ko le 2, ne ko demal toog ba mercredi bii di ñëw, parce que ñoom ñaar ñëpp flagrant délit la. L'agenda en flagrant délit, c'est disons les mercredis. Mais depuis lors, mercredi bu ñu ñëw taxaw, ñu leen dem leen toog, parce que jotuñu décision yi, parce que tout simplement grève bu travailleurs yi. Kon nag bon, situation baa ngi noonu, ñu leen di encourager, mais vraiment j'espère que tey moom franchement xëy na dinañu.
Bu ñu demee ñu lette leen baa ñu firi leen. Bu ñu desee ba tey ci wàllum yoon, système pénitentiaire, ministre bi ñu dénk wàllum yoon jël na engagement ci ay coppite yu mu ci bëgg a andi ngir nag ñu gën a bàyyi xel ak yelleef ñi nga xam ne ñoom nekk ci kaso bi. Lépp mu dëxëñ ko ci ab lettre politique sectorielle. Moom Ousmane Diagne doon ko présider démb ci ab cérémonie officielle bu nga xam ne lettre politique sectorielle boobee la ñu doon présenté jëm ci 2025 2029, jaarale ko ci ministère bi mu jaboote. Ñu ànd Seex Tidiane Diallo, Oumar Diallo.
Xoolaat anam yi ñuy tabaxee prison yi ngir wàññi surpopulation carcérale bi, lii bokk na ci réforme yi jëwriñ bi yor wàllum yoon fas yéene def ci at yi di ñëw.
Ñu seet li nga xamee ni lii sunu liggéey la ci mbirum yoon, mbirum lépp li jëm ci mbirum atte ak ëttu attekaay yi, ak lépp li jëm ci mbirum administration pénitentiaire, maanaam béréb yi nga xamee ni yii foofu la ñuy denc ñi nga xamee ni ñi tribunaux yi dañ leen teg ay yaru yoon. Ñu jéem a xayma li nga xamee ni lii mi ngi dox, ñu jéem ko yokk. Li nga xamee ni itam niñ ci yaakaaroon wala niñ ko bëggee demewul noonu, ñu seet ay pexe.
Dafa bëgg ñu am justice boo xamante ne citoyen yëpp dañ koy respecté.
Suñ ci farloo, lépp li nga xamee ni lii am nañ ci yéene ngir lépp aw yoon, ñu doxale ko niñ ko bëggee, ba nga xamee ni yoon ni muy doxee Sénégal, tribunaux yi ni ñuy doxee, prison yi ni ñuy doxee, yëpp mu yemb et méngoog yéene askan wi yëpp.
Ci lettre de politique sectorielle 2025 2029, prévoir nañu ay réformes ci cadre gouvernance justice bi ngir ñu am justice bu crédible, justice buy respecté ak yelleef nit, surtout ak justice bu méngoo ak jamono.
En tout cas, loolu la ñuy xaar ci réforme yi nga xam ne bëgg nañu ko andi ci ministère bi ñu dénk wàllum yoon.
Surtout ci beneen aspect bi nga xam ne bëggoon naa ko ci dolli ci débat bi nga xam ne amoon nañ ko sànq. Parce que askan wi, c'est vrai que dafay yokk, macha Allah, at mu ne, mais ni école yi di yokkoo, ni hôpitaux yi, poste de santé yi, centre de santé yi di waree yokku, ni infrastructure yi di yokkoo, ni ñuy xoolee nan la ñuy def ba ndox mi doy, nan la ñuy def ba courant bi doy. Mais Mambay, ñu wax ko également, ñaanuñu woon ko Yàlla, mais moo am, c'est des normes qu'il faut maintenant. Noonu la prison yi waree yokku et gisoon nañ ci benn programme, disons, de construction de prison. Mais apparemment am na yoo xam ne peut-être que dafa taxaw, parce que sànq xaw ma ban ci ban état la toll, mais sànq ñu ngi may signaler bu Fatick bi nga xam ne comme chantier ba taxaw na, ñu ngi ko doon tabax, xëy na tabax ba yeggul, tax na ba ñu bëri ci waa Fatick, bu leen yoon soxlaa nëbb leen jant bi, mais dañ leen di yóbbu diggante Foundiougne wala Gossas. Et loolu ça contribue à gën a feesal justement les prisons. Boobu yeneen prison yi yooyu mi ngi fi yoo xam ne ça fait des années, des années biñ leen fii tabax, peut-être population Sénégal yeggul woon ci 18 millions. Mais de aujourd'hui, au fur et à mesure que ñuy dem, demal parquet ba rek nga xool ñaata nit lañ fay déférer par jour ak ñaata nit ñoo fay jóge ñibbi seeni kër. Ñi ci des yëpp kaso lañ jëm, alors que la fa nekk kaso peut-être ñu bëri génn guñu. Loolu également ça contribue, ce qui veut dire que war nañoo encourager autorités yi. C'est vrai que avec le ministre de la Justice, peut-être ubbi na réflexion bi autour d'un document de politique sectorielle bu ñu doon waxtaanee pour mën ko valider, et loolu dafay insister ci aspect wu respecter justement humanisme bi war a am ci biir kaso yi, respecter les droits, respecter normes yu bëri yoo xam ne moom moo war a am ci biir àdduna bi. Donc lu may encourager la, di ko rafet lu baax baax, mais nañu taxaw également ci prison yi nga xam ne seen chantier yi taxaw na.
Lu am solo ñu waxtaanee, Thierno Diop, wàllum suuf si ak coppite ñu ci bëgg andi. En tout cas, waa CRAF di wundu cadre de réflexion et d'action sur le foncier au Sénégal nee nañu kenn boolewu leen woon ci concertation yu mujj yi nga xam ne président de la République moo ko digle woon ngir ay réformes foncières yi nga xam ne dañ ciy tënku. Ñoom ci boppam, responsable CRAF, dem lañ doon janox taskatu xibaar yi fii ci diwaanu Ndakaaru. Leeral yi ak El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh, Habib Dia.
Kuréel gi boot ñi yëngut ci wàllub suuf si ci mim réew, ñu gën leen xam ci CRAF, nekkeen boolewu leen ci waxtaan yu ñuy am ñeel réforme foncière yu nguur gi bëgg. CRAF di dànqaafu.
Nguur gi woowagunu. Li ñu jàpp de mooy daañ nu woo, waaye buñ nu woowulee daanu yëglu, ndax jàpp nañ ni wax mbirum suuf si réew mi te bokkunu si. Ah, loolu de dana nekk lu doy waar.
Ñoom ñile ne lu ñuy ragal mooy foncier rural bi ñu jëlee ko ci loxo collectivité territoriale yi, teg ci di bañ lépp lu jël suuf si def ko ab marchandise.
Le CRAF s'oppose à toute politique.
CRAF àndul benn yoon ci immatriculation suuf si niru privatisation déguisée. Li mu bëgg mooy ñu saxal esprit loi ñeel domaine national, suuf si nekk ci àll gi bañ a rëcc collectivité territoriale.
D'usage par les collectivités territoriales.
Bokk na ci lu ñuy proposé nguur gi, ñëpp yem ci ni ñuy doxalee suuf si. Ñi nga xam ne itam dañu yoroon seen suuf ay génération yu yàgg ba tey, ñu mun leen defar reconnaissance juridique.
Le CRAF recommande la
CRAF bokk na ci lu muy recommandé ñu taxawal comité villageois paritaire, di bërëb yu ñëpp di mën di waxtaane. Ñu bëri ci ay Sénégalais doon nañu liggéey ci ay suuf yoo xamante ne dañu ko amoon yu yàgg. CRAF lu mu bëgg ci suuf soosu mooy reconnaissance juridique ñeel seeni boroom.
Foncier coutumier.
Fexe ba réforme foncière yi bàyyi xel ak yelleefu ndaw ñeeg soxna yi, fexe ba nu ñuy aaree suuf si, forêt communautaire yi ak yeneen yu ni mel. Bokk na ci proposition waa CRAF ngir ñu amal ab réforme foncière bu ñëpp du gis seen bopp.
Mu ngoog, coowal suuf moom en tout cas lu ñu war a taxaw la, ndax bëri na lu muy yëngal de.
Non, daanaka boo seetloo xam nga.